Xam ne ñii dund nañ ay business, ñoom xam nañ bu baax nu mu demee.
Yaaram, loolu lu war a am la.
Tapha Tine jaar fa ak Zoss.
Waaye dama bàyyi tons ñii laa la wax, yàgg nanoo dund ay business Bawol, Parcelle, yàgg nanoo dund ay business.
Loolu lu war a am la. Jàmbaar, loolu lu war a am la. Déglu ma fii ma wax la, loolu lu war a am la. Waxal sama diggante ak yow.
Non, man sama diggante ak yow amul lu ma ciy wax.
Loolu li war a am am na de. Loolu man ak yow la. Bu si dugal moor, bu si dugal sa waay, ay xale lañ.
Non, dama ko siy dugal. Déggoo Wolof Njaay li mu wax: ku sa baay mënoon bàyyam, doom ja yaa ko mën.
Ay xale lañ, man ak yow ñooy bëre.
Waaw.
Ñii ñoom ay
Loolu wax sa xalaat la rek. Ay ku sa baay mën sa baay ak yooyu amul sensé. Yow da nga xamul ki ngay waxal bu baax rek nga ay ku sa baay.
Saka, yow benn combat nga am benn.
Xamul lu may bañ nga wàcc fii delloo avance bi laay bañ.
Man ma doon delloo avance, naa ñëw émission.
Déedéet, déedéet. Yow kay ba nga ko gisee nga ne saye bëgg naa.
Waaw, dama lay wax rek.
Cinq combats laa def Bawol, cinq combats, cinq victoire. Ñëw Dakar am fi deux combats, deux victoire.
Daanu Bawol benn yoon.
Waaye loolu man xalaat na maa daanu Bawol.
Eh Saka, am nga problème.
Ñi ma bëre loolu ma doon daan.
Seen lambu bool yooyu moo amul sens, moo du ay lambu Ndakaaru.
Lamb Bawol yooyu nag doo dóor la de, am na chance de.
Barke Sëriñ Lambi Bawol laa la wax de, laa la wax lambi Bawol la ma fay daj si coono,
Combat ay bëre dóor. Lambu yooyu bu ñëwoon dañ koy rajaxe comme ñoom.
Waaw.
dajuma ko si combat stade fii Dakar.
Waaye maa fa dem Réfane.
Seen lambu yooyu laa wax ngeen am seen combat.
Kii français la, kii français la, boo ko gisee rek xam ne français la.
Seen lambu yooyu bu fa ñëwoon du ma bëre
Waaw, kanam gi leer na de.
Fi ma jaar bu fi jaaroon ay mbokkam dégg sigil ndigaale.
une minute.
Eh,
Dafa xamul nag.
Kii français la.
Français la.
kanam gi leer na de, Saka.
Da ngay laaj ñu fi jot a jaar nga naan français.
Saka bi xam ne français la. Fii benn yow kenn kan nga bëre.
Yaaram, seen lamb yooyu du lamb. Man bu ma fa ñëwoon du ma bëre ak benn mbër une minute.
La illah, maa fa dem de maawo.
Yow maa xamul da nga war a laajte.
Déggoo ma de, ñii ñun ñooy jógee Bawol chaque jour leen fekk si fii di bëreek ñoom, mais ñii kenn ñëwul jël tànkam Bawol.
Fii mooy làmb Ndakaaru, mooy làmb si boppam.
Mais ñun xam nga ñun balaa noo laax jaay, déggoo ma de, ñun balaa noo man Bawol Bawol laa takkee.
La mooy làmb Bawol. Bawol boo fa bëree 15 combats kenn du la xam. Waa Bawol foofu lay yem. Ma ne Bawol boo fa bëree 15 combats sa làmb Bawol la yem.
Déggoo ma de, balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk.
Làmb Dakar moo tax ñu naan làmb.
Waaw.
Ñun loolu la ñu xam. Ñun ay Bawol Bawol lan de, voilà, ay Bawol Bawol la.
Waaw.
Nga ñun ay saalum saalum si ndey ak si maam si juróom-ñaari maam.
Waaw, yow doo bàyyi, waaw, doo bàyyi nga naan ay Saalum Saalum, ñun ay Bawol Bawol
Ku nekk li nga doon ngay tiitaroo. Làmb ji day affaire de bool boole. Làmb ji man ak yow la. Gënoo ma dëkk Bawol de, lu leer laa la wax.
Yow da ngaa yow da ngay toog yow ba tudd Bawol.
Bool boobu nga dëkk, gënoo ma dëkk Bawol.
Ah, noo dëkk yow ne Saalum Saalum nga am gërëma dëkk Bawol.
Dafal nànk rek. Gënoo ma dëkk Bawol de, dafal nànk rek.
Yow kay ñu dëkk Saalum rek.
Am nga combat de, xamoo ma nag, am nga combat laay
Doo ba
Say combat yi moom du yàgg moom.
laay yow xam nga ni mu demee.
Yow moom sa combat du yàgg moom.
man dama bëre une minute de.
Ah, ba dëgg.
Am na combat yéen ñaar ñëpp am ngeen combat.
Jàmbaar, man dama bëre une minute. Loolu ma sagaatale comme fu may
Dem leen ndànk, kilifa gi wax.
Waaw.
jaarale say morom.
Si kilifa gi.
Waaw.
Loolu ñaari mbër yi nii noo leen gisee nii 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 nii?
Dama xamul ki ngay waxal nag.
Waaw, ay xale lañu tey, boo leen xoolee tey ñoom ñaar ñëpp te neexoon nañu ñoom ñaar. Waaw, maanaam làmb boo xamante ni jarul kenn mënu ci, kenn mënu favoriser kii wala kii, mi ngi noonu.
Waaw. 50-50 la.
Waaw, dëgg la, 50-50, te bu yaakaaree ni làmb yëpp du yomb noonu, ndax boo dee xool ñoom ñaar ñëpp am nañu entraînement am déet. Di ñaan nag suñu rakk ji. Waaw, non, dëgg, non, sama rakk la, mais du ko am de, non.
Ah, ñibbi nga parcelle nag ba nag. Ñibbi nga nag.
Mooy daw de.
Ñibbi nga nag deretu parcelle bi nag, ñibbi nga nag deret bi.
Non, dëgg, non, dëgg, xam nga tey dëgg la,
Deret bi nag warul sot.
Bon.
dëgg la, mi ngi noonu quoi.
Man si diggante bi rek.
Xam nga tey làmb, waaw, tey dëgg la, tey xam nga làmb tey dafa doon loo xamante ne tey lépp tey yow moo anta xaalimante yaa ngi noonu tey am na ñoo faral.
Non, farlu ma kenn, lu titre laa faral.
Non, bu non yow bu la waxati lool, non, ñun ñëpp li TV la ñu faral.
Non, farlu ma kenn ba dégg nag ba dégg nag.
Mais tey làmb am na dëgg la, am ñoo xam te bu seen kii di bëri wala dara da ngay xam ne ñii seen rakk ay Tapha Mbeur yëpp ñooñu samay rakk samay jarbaat lañ.
Non, farlu ma kenn ci làmb ji.
Am tey làmb buñ ko gisee tey ku ne nga xool tey indi entraînement, indi jom. Tey làmb nit mën na ñëw daanu ñëpp kontaan, mais na nga indi entraînement, na nga indi ku xool xam ne vraiment kii kat am na entraînement, indi na fi indi lépp.
Waaw, bëre ci jom.
Yàlla nag mooy joxe ndam. Lu ñuy bañ ñu duggagoo ci géew ñu naan ah xool kee de entraîné wul, loolu la ñu cim, loolu kenn soxloo. Mais waaw.
Mais kii dafa wax lu am solo.
Waaw, dëgg ñoom ñaar ñëpp xool naa waaw.
Dane non, kii dane Bawol.
Waaw.
Parcelle xam nañ Bawol te li mu wax dëgg la nag.
Dëgg dëgg.
Tafa mbër Mor Kansang da koo daan.
Dëgg.
Tapha Tine dafa daan sës.
Dëgg dëgg.
Booba di waaja daanaat Franc,
Parcelle Bawol. Ah, xaw moon nag, waaw nag
Waaw.
di waaja daanaat Franc, man ma ñëw daanaat kii muy 4-0.
li mu wax nii nag, li booy bi wax nii. Ah.
Waaw, xam nga tey moom.
Moo tax ma ne la ñuy dund nañ ay business ñun ak ñoom.
Bu loolu jeexul de.
Voilà, sa record boobu noonu li war a am am na ay Tapha Tine ak Zoss, loolu yàgg na.
Mais li mu wax nii neex naa gëm de.
Yaa loolu ñun sax mënaguñ def normal. Lu leer laa record boobu fii lay yem.
Waaw.
Parcelle moom heure bu defee
Dëgg.
Record boobu fii lay yem.
Bawol moom. Eh Saka.
Dëgg xamoo ma yow, dugg nga si loo xam ne dugg nga ci
Yow yaa ma xamul nag.
Xam nga tey,
rapitum sambal bi di nga bëgg a wàcc mu lay
Waaw.
xam nga làmb mooy doo tey li mu wax tey doo ko ci ne tey nee na moom bëri na Bawol juróomi combat dafa def daan.
de.
Daanul kenn, kenn daanu ko.
Waaw, kenn daanu te mi kenn daanu mu ñëw fii am deux combats victoire, kii am tey combat daan. Xam nga tey loolu làmb la. Am de nee na tey ñëw na indi nu mu tëdd tey waaye Parcelle Tafa daan na fa.
Mor Kankang moo daan Tapha Mbeur.
Waaw, moo anta daan na Tafa mbër, Tapha Tine daan na fa.
Zos.
Waaw, daan am de. Man na xam man fi ma jaar Tapha Tine Assane Diouf, xanaa doo dégg àdduna yëpp di ko werante.
C'est barka fu mu jaar ak Tapha Tine.
Non, loolu dëgg ma ko.
Waaw, di ko dégg, waaw.
Déggoo ko de, ah? Déggoo ko de.
Waaw, ba dégg Assane Diouf. Waaw, ba may daan Tapha Tine wër ko ndooma mu doon Assane Diouf, waaw.
Koy Assane Diouf Saalu waa mbala Assane Diouf moomu ko.
Non, affaire bi stade la,
Stade Assane Diouf.
Non, xaw ma ko.
affaire stade la.
Stade Assane booba waaw.
Fa la bëre Tapha Tine nee na mbapat.
Waaw, fa lañ bëree Tapha Tine mbapat. Waaw, booba Maam Góor Diouf moo ma daan Tapha Tine, maa ko wër ndooma mu raam génn ci nit ñi.
Mu ngi noonu, dégg nga, xam nga tey.
Mais loolu daanoo ko nag. Dafa raam génn ci li, mais daanoo ko.
Lan?
Arbitre jox la victoire.
Arbitre jox la.
Jox la victoire, dafa raam génn ci génn fa la lamb di jeexe.
Raam lan la? Raam du kat ak.
Amagu leen ndam de.
Du raam lan la?
Raam.
Ah,
mais arbitre bi dafa war a ñëw yëkkati sa loxo. Suñ koy daanee.
Ok, déggoo, man maa jël loolu, man maa ko gañ. Boo génn, boo ñu la bëree ndoom ak nga raam génn ci nit ñi kay, loolu kay jël mënatu gën bu may bëriwaat yàlla naa amaat jël yu mel.
Ada Fass nee na fekkewul loolu moom, yëgu, nee na fi Assane Diouf.
Waaw, booba.
Nee na déggu ko tamit fenn.
Waaw, booba xale la, booba mënu ko fee, booba xale la. Sama man presque 2002 laa bëri arène.
Mais man Tapha Tine li ma gis mu wax, mais moom waxul benn yoon ne yéen ñaar bëri ngeen, moom dane Batika sama waay la.
Waaw.
Mais déggu mu ne Batika bëri ngeen mbapat sax.
Waaw.
Man déggu ma benn yoon mu wax ko de.
Mais bu Tapha Tine bu ko waxul, ñun amuñu sax ñu ko fekkee am pagaay, ñoom Ousa 2, ñoom Bruce Lee, ah, waa Fass ñëpp te ak ñeneen ak Assane Diouf yëpp, loolu kay ba pare moom kay jarul nit, gis naa ko, gisuma ko.
Léegi dañ koy may ramas bala.
Waaw, ñun xale lañu. Waaw, man tey bu bëggee revanche tey.
Non, Ada Fass Ada Fass nag waroo
yàlla def ba ñu am suñu waaw, ñu am suñu rak, suñu jarbaat.
Bu man day bëriwaat ak Tapha Tine quoi.
Waaw.
Ada Fass nag.
Waaw, duggaat na parcelle kay, na xool la mu fay jëlee rek.
Ah.
Waaw, duggaat na parcelle, na xool la mu fay jëlee rek.
Non, loolu moom amuñu si benn xel ñaar.
Waaw, ah, waaw, baax na.
Ada Fass nag vraiment waroo toog fii di wax naan ay Batika da nga war a may Tapha Tine revanche nag, waroo wax
Ah, mais nee na da kaa daan, man gisuma jël bi.
Waaw, non.
Dégguma ko fenn, maa ngi koy soog.
Waaw, yow ñi nga daan Bawol de, kii da koo gis.
Waaw.
Yow ne waaw, yow ñi nga daan Bawol, kii da koo gis.
Waaw.
Waaw, nee nga Bawol daan nga fa cinq nit soog a ñëw, kii daa gis ñi nga daan Bawol.
Mbedd yooyu.
Waaw, mais mi ngi noonu, waaw, am mi lamb la rek. Waaw.
Mais daal Xale daal ñaanal mu daal.
waaw. Waaw, damay xale daal buy bëre ay da ngeen jàkk jën ñaar yi bëri, mais diw bëri na wala koo xool xam ne combat nga ñëw taxaw am de, ndax bu combat bi foo ko teg, kii teg na fu ko raw de.
Moom daa far quoi.
De non, foofu mais du question far, mais wax dëgg du question far. Am de kii boo xoolee xale la, mi ngi yow xale nga, mais combat bi bu ko yaakaar day oyofee noonu. Waaw, lamb la, mi ngi noonu, barke alxuraanu kër, lamb la. Waaw, mais nag.
Bu ko neexee sax far, Batika parcelle dëkk, am na droit far.
May naa ko lool.
Voilà, mais bul ruwee Batika naan ay da ngay may Tapha Tine revanche.
Non.
Batika bàyyi na làmb.
Non, dëgg, waaw.
Noonu la demee. Léegi Saka, waa ji li mu wax nii day mettil combat bi de parcelle.
Non, lii amul lu mu si metti, loolu lu war a am la rek. Yàlla xam ne record boobu noonu fii lay yem si man.
Lii loolu.
Ñàkk a xam moo tax muy wax nii di tërërëri rek. Gaa ñi ma bëreel ñoo la gën a diis, ñoo la gën a ñeme fuuf, aller ak retour.
Ñàkk xam
Seetaan naa la bu baax, maa la daax bëre, maa la fit, maa la daax xeex. Boo dëggalee sa bopp, du ma bëre ak yow une minute, musuma bëre une minute. Ngay wax fi ay waxu Tapha Tine, waxal ak man, man ngay bëreel. Lamb yi man ak ñooy dugg si géew bi.
Waaw, ñooy dugg ci géew bi.
Ay xale lañ.
Bu ci dugal Tapha Tine di mettil combat bi de.
Kii.
Waaw.
Li ma la wax rek, xamuma ndeysaan.
Laa war a xam de. Saka. bàyyil téléphone bi da nga wax ak kii.
Ku ma war a xam la Ku ma war a xam la kii.
Ah.
Ku ma war a xam la. Mais yàlla baax na. Bu dof dof loo si kanamam gii laay jànge xeex sax.
Yal na la yàlla defal jàmm rek, yaa toll si jàmm.
Kanam bi leer na de.
Yal na yàlla defal jàmm.
Yàlla baax na.
Parce lañ dëkk.
Yow seetaan naa combat, yow
fooye xolal fooye foo góor suñuy kanam ngi nii. Fooye foo góor jaar fi war a jaar.
Man may
Yow boo nekkee français yow lan nga yow?
Déggoo ma de kii.
Man boo nekkee français yow lan nga sa kanamu peew.
Dama lay wax de kii.
Waaw.
Kii li ma gis muy bëree stade. Xam nga kañ laa ko doon fexe jamonoy giriyaa tombe ay tombe bay la ay bàyyi xaal.
Jamonoy xale.
Te billaay bu dof dof loo ba ma mbay rakkal ko.
Temps xale ah.
Dootu ko def.
Non, Saka nag booy bi ñeme na la de, ay temps xale la
Man Bawol Bawol laa, damaa fexe Bawol.
Réew maa juróom-ñaari ngeefu ni.
Foowe tuubaatul laa la wax. Bu rab doog a ñëw fii.
Kon de nag soo mënul bëri
Ma la man dinaa ragal dara si kii nii war nga kaa gém. Rakku Tapha Mbeur may ragal si moom dara.
Ah, teyal de.
Te mu dund ak sama mag ay business bu pare.
Teyal de, li ci Tapha lu rawal lu ko rawal ci moom de.
Moo lépp benn la. Lépp benn la, barki yàlla.
Cey Bawol ak Parcelle. Léegi beneen invité bi sax Ah.
Billaahi li ma ko ñëwee dafa ëpp sax. Barki yàlla bu arbitre si kawam laa jëm.
Saka.
Yaa ñeme sa musu bëre. Boo doxee sama kaw dootoo ko defati de.
Xool ma fee.
Boo doxee sama kaw laa ji gën a gaaw.
Déggoo ma de, bu arbitre soufflé sa kaw laa jëm.
Boo doxee sama kaw laa ji gën a gaaw.
Bu arbitre soufflé sa kaw laa jëm yow.
Musuma bëre dellu ginnaaw.
Waaw, baax na.
Cey Fallou Ndiaye.
Kon dangay daanu dellu ginnaaw mbaa daanu.
Munoo ma daan, yoroo lu may daan.
Ba dëgg combat bi moom le 25 moom loo mënoon jàpp.
Dama daan bëre aller ak retour.
Loo mënoon jàpp moom nañ ko bàyyi ñëw ci combat bi.
Dëgg la, dëgg la.
Loo mënoon jàpp Batika.
Ah, kan ak kan la combat?
Combat bii le 20 bi taxaw na.
Waaw, wax nga waaw.
Instant nii dañuy jaay combat bi neexal nii de, taxaw na bu yàgg.
Dëgg la, waaw, dëgg combat la.
Fallou Ndiaye taxawal na loolu.
Ah, dëgg la, waaw.
Léegi
Fallou Ndiaye di ku baax daal, di ko ñaanal vraiment.
Waaw.
Yal na ko yàlla dafa tawfeex.
Nit ku baax la.
Nit ku baax la, ku sedd, am taalibe.
Waaw.
Waaw, li mu jublu yàlla na ko ci yàlla dafa réussir.
Amiin.
Vraiment ku xam làmb la daal.
Amiin.
Am déet, oyof doo ko dégg ci dara daal.
Déedéet.
Waaw, kon yàlla na ko yàlla defal tawfeex muy sëñ Fallou, àdduna noonu kese la.
Ndeysaan, àdduna noonu la.
Waaw, nit ku baax la daal.
Ndeysaan, di bëgg ñu ngi siifur yëpp. Waaw, waa Caaroy Géej, Caaroy Gaar, ah, Ñu ngi leen di bëggee, di bëggee waa Parcelle 1 ba 26. Pikine. Café ga sama gars yi ñoom am ah. Ñu ngi suivre, di leen bëggee bu baax ci Lutte TV. Léegi Petit Mass, indil ma combat Ada Fass wala nga indil ma combat Saka, ma dugal beneen invité bi nga xam ne moom dafa tardé, miinul Ndakaaru. Jox ma Ada Fass wala nga jox ma Saka. Ama Malika ñëw na, l'enfant de Malika, mbëru Cheikh Bass bi ak Pape Demba. Maa ngi bëggee Pape Demba bu baax ak Cheikh Bass, ñu ngi foofu ci Côte d'Ivoire. Pape Demba ba nga Espagne, di bëggee waa Bilbao, di bëggee bu baax Modou Seck, mi ngi foofu ci Espagne moom it. Indil ma combat, ñu dem ñu xool combat Saka wala combat Ada Fass, ñu ñëwaat ci plateau bi, comme que tey moom dañoo am retard bu bari sax.